Yi fi nekk ak assistance bi yëpp, di wax ne tey ñu ngi fi daje, LAS ñoo fi ñëwoon pour indi seen appui par rapport au ci année scolaire bi 2020 2021. Donc ñoom ñu ñëwoon tey, ci kàddu monsieur le maire lay waxee, ñu indil ñu 32 cahiers de 100 pages, di 200 2000 cahiers, 2000 cahiers de 32 pages, 1500 cahiers de 48 pages, 2000 cahiers de 96 pages, 5000 cahiers de 192 pages, 500 cahiers de 192 pages. Indi nañ tamit ardoise lu toll 240, panoplie 108, stylo 7500, crayon noir 1000, 1000 crayon noir. Donc lii la ñu indi woon tey pour jàppale ko monsieur le maire ak population bi ci li nga xam ne dañ koy def chaque année, parce que chaque année tamit dañ koy fàttali monsieur le maire day def ubbi tey jàng tey. Bu ñuy waaj a ubbi, day jënd ay fournitures scolaires yu bëri jox ko tous les écoles yi nekk ci biir commune Diass. Loolu aussi ren ji monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf bu mu ñëwee tamit mu topp ci tànk yooyu. Donc waa LAS bu ñu ñëwee tamit du ñuy jàppale ci loolu. Dañ leen sant, gërëm leen, ñaanal leen tamit, yàlla na Yàlla yokk leen liggéey bi tamit, yàlla na ko Yàlla barkeel. Nit ki bu ñëwee indi la dara, lu mu tuuti tuuti, foog nga remercier ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko. Bu yokkoo tamit ñu ngi xaar tamit ñu indi ñu mu yokk bu baax a baax, parce que wax dëgg si Yàlla am na solo. Nit ki bu fekkee ne 1000 francs nga dépensé, mu yokk ci dërëm, da ciy am solo lool. Mais tamit lu ñuy xaar ci yéen tamit upp na lii. Waaw, yéen waa LAS jàmbaar ngeen nag, lu ñëw di ngeen ci participer LAS, mais nag vraiment ñu ngi ciy xaar ci yéen lu ëpp lii, vous avec les autres ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaw, vraiment, mais ñu ngi leen di ñaanal tamit, yàlla na Yàlla jàppale leen ci liggéey bi. Covid bi nga xam ne mu ngi fi, freiné na lu bëri ci seen liggéey, loolu xam nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit, yàlla na Yàlla teggi ko ci.